Bu ko waxoon kon du ko, bu ko xamoon du ko wax li nga xam ne moo nekk ci moom. Dafa yebbeeku ba pare, xam ne ne cóol na ba pare, ñuy jéem a xool ñoom nu ñuy defaree dossier bi. Dossier bi mënuñu ko defar. Nit bu nekkul ci dëgg da ngeen koy xamal ne kii nekkul ci dëgg, Adji Sarr nekkul ci dëgg, lépp lu muy def ay fen la. Te doomu aadama lu ñu naan yàgg-yàgg mën la sa waay dëgg mooy mujj.
D'accord. Am na solo.
Adji Sarr bi mën la sax ay mboqam dañoo mel ni bugguñu ko.
Am na solo.
Nit mënoo jur sa doom ba pare di ko seetaan ñi ñëw di ko kër non di ko def, da ngay xam ne kii ndeysaan. Man benn côté sa yërëm dama ko yërëm te ñu ko jël di ko manipuler, di ko génn loo, di ko wax loo xam ne moom xamu ko, naan procès lañ bëgg, ñun procès rek la ñuy xaar. Procès mënu fa am. Lii procès mënu si am.
D'accord.
Man Ousmane Sonko bu demee procès ma génn ci moom ci yëf yi ñàkk fayda yi.
Ah déet waay.
Bu ko naroon woow mu ne ko mu billaay wallaay affaire ñàkk fayda yi mun dinañ ko ci woow muy dem di wuyu si. Population bi ñoo naan jàkk taxaw ak ñoom.
Déet.
Billaay wallaay ndaxte ñëpp xam nañ ne lii du dëgg. Lu dul dëgg nag man la sang waaye du yàgg. Maa ngi jéggalu nag xam rek may ñeneen ñi nekk ci biir pour ñu mën a dugg.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëfal ko bu baax a baax. Voilà, am na keneen ku nekk ci ligne bi.
Jaajëf.
Allo, salaamaaleykum. Waaw, suñu réalisatrice nga waajalaat ñu audio yi pour une dernière fois rek gars yi dégluwaat ko. Allo mbokk, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Waaw, ñu ngi siyaar biir foofu la 3 à 13.
Waaw, ñaa ngi ci biir.
Waaw, ñu ngi leen siyaar biir, waaye na ngeen def coono yi.
Dellu siyaar bu baax a baax. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, naka coono yi?
Ah,
Ñu ngi sant bu baax.
Yéen a ngi am jàmm baax baax.
ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, waaye sëñ bi, maanaam mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko daal moom saa boo bëggee dëgg. Gis nga bu doon réew mu normal la. Ah, xam nga bu doon réew mu normal, xam nga lu leen def. Peine de mort la leen di dóor, ñëpp dañ leen war a rey, maanaam ci yoon l'islam rek, maanaam dañ leen waroon rey.
Déet waay.
Waaw, ci l'islam dañ leen waroon rey parce que l'islam li mu wax moom, bu fekkente ni loolu moom la ñu waroon a doxal, maanaam dañ leen waroon tër rendi leen publiquement. Parce que nag ñi dee dafa, parce que bakkan yi ci dee dafa mel ni ñoom ñoo gën seen bakkan, dafa mel ni ñoom seen bakkan moo gën ñi dee, te loolu du yoon. Réew mu normal, parce que ñàkk fay nii, réew normal dañ leen war a jàpp ñëpp rey leen, dañ leen war a rey. Dañ leen war a rey, maanaam affaire bi amul sikk saaka, dañ leen war a jàpp tër rendi leen ñëpp publiquement. Parce que li ñu def moo garaaw, parce que ci ay caaxaan, ci ay nar yoo xam tegu ko fenn, complot ba ay bakkan doomu aadama di ci dee, dañ leen waroon jàpp ñoom ñëpp buum leen. Loolu moo war a am. Bu doon Amérique la, boo ko defee Amérique wala Chine, dëkk yi boo ko defoon dañ lay boom réew communiste yi, boo ko defee dañ lay rey, amul maanaam dañ la yóbbu, maanaam dañ la yóbbu, maanaam dañ la yóbbu li ñuy wax peine mort la lay yóbbu, maanaam rey la,
D'accord, am na solo. Am na solo, am na.
dañ leen waroon rey parce que li ñu def dafa garaaw. Ok, jërëjëf, merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Moom El Hadj Ndaw dëkk fële ca Mbour. Sëriñ El Hadj Ndaw, yaa ngi woote ci sama numéro bi. Mën nga woote ci numéro serveur muy 77 227 12 12, bu ko defee ñu mën a jokkoo. Am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Non, daf mel ni amul.
Voilà.
Kébé, ñuy fàttali rek, am na ñoo xam ne au début ñu ngi doon wax yenn audio yi compté wul, mais depuis bi am na
Asalaamaaleykum.
Am na ku nekk ci ligne bi.
ku nekk ci ligne bi.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam, ñu ngi leen nuyu baax a baax.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Dellu siyaar baax a baax. Tur bi ak foo ñuy woowee?
Dama doon laaj ndax direct bi commencé na.
Waaw, yaa ngi ci direct bi kay.
Waaw, yaa ngi ci biir.
Maa ngi ci direct bi. Ñoon noo leen def?
Waaw, yaa ngi en direct 313 digital.
Ah, dañuy jéem a barkeelu rek ci thème bi xew, temu audio yi.
Waaw. Bismillah.
Waaw, dama bëgg nag waa Sénégal ñu teey te def tànk. Ndax te léegi technologie bi dafa avancé. Man ñàkkuma gëm Adji Sarr de, mais am na une part bu ma ci gëm. Mais jàpp leen tamit, Adji Sarr, c'est une fille qui n'a pas de maturité, qui n'a pas d'expérience. Adji Sarr, elle suit une pression mystique. Elle suit une pression médiatique.
Mystique.
Loolu la wax.
Elle suit une pression, on va dire, mondiale. Loolu mën naa jànnaxe nit ba tey boo waxee li bu subaa nga wax leneen. Sëriñ mën na lu ne, pression mën na lu ne. Nit mën nañ ko def pression ba mu am dépression. Loolu gis nañ ko fi.
Mais ci wàllu boobu yaay moom xanaa ñi nga xam ne ñi ngi nekk ak moom bàyyi ñu ko noonu tamit.
Mais pour man ah waaw, mais moom foofu laay jëm ak yow. Gis nga maître Dialy Kane moomu du dugg ci lu ñàkk fayda. Xëy na El Hadj Diouf, c'est un scandaleux, tout le temps il a des problèmes de ay scandale, ay Ñu teg ko dof ak yooyu. Mais gis nga maître Dialy Kane moomu, ça fait preuve de foi. Bu yërndu woon dossier bi, bu amul une toute petite part de vérité, du ci dugg. Kon loolu damaa bëgg ñu bàyyi ko xel ñun, mu nekk genre je retiens. De un. De deux, ba mu commencé laa leen ne Baye Mbaye MC sëriñu commerçant la. Kenn
Mais yaay booy. Mais maître Dialy Kane moom, Adji Sarr daa mel ne tudd na ko ci 16 yi gars yi lim de.
Dafa.
Si maître Dialy Kane moom daa mel ne Adji Sarr tudd na ko ci 16 yi nga xam ni ci ay tonto saay yi ci lañ bokk, tonto saay saay.
Waa léegi xam nga lu ma jaaxal ci 16 yooyu? Xam nga lan mooy intimité jigéen? Adji Sarr, quand elle lisait les noms là, on dirait que c'était une leçon qu'elle a parcourisée. Yow ku tëdd ak yow, soxlawul nga koy bind ci feuille ba di ko bind ci leçon, mu mel ni leçon booy lire. Ça doit être spontané, même si c'est 200 personnes et puis c'est des hommes publics. Il faut que tam ñu réfléchir ci man bokk ci sama analyse bopp.
Waaw, d'accord.
Xam nga lan mooy tëdd ak jigéen? Mooy dugg ci intimité jigéen. Ku jigéen ki simmeeku, ku góor ki simmeeku, excusez-moi du terme parce que ñëpp ak ñuy déglu, c'est profond ça. Alors tu n'as pas besoin d'écrire le nom de ton partenaire sur une feuille, d'autant plus que c'est une personne publique, on est d'accord?
Mais gis nga, on ne va pas dire que c'est que nag comme fi nga yegg noonu, mais par contre, à l'entendre parler, elle a été en discussion wala am na loo xam ne ñoom sekk nañ ko, parce que sooy xool, elle a bien dit que
Waaw, mais Adji Sarr, sëñ bi, Adji Sarr du ndaanaan. Adji Sarr, li mu def nii, bu doon kaba sa dëgg, dil bu set wecc lay doon, tu es d'accord?
Mais comme si tu l'as bien dit,
Adji Sarr xale la bu amul benn expérience. Jëflanteeg, déglu ma rek, jëflanteeg ay mag yu ñàkk fayda, que ce soit cette partie ou l'autre partie. Gis nga, xale mag du ànd ak gune, déjà de un. De deux, Adji Sarr, y a une part de vérité, mais il y a eu une récupération politique. La récupération politique, elle a été maladroite, ça il faut le reconnaître, parce que boo demee ba ay turu kilifa di génn ci dilu xale, nga xamante ni ñàkk fayda am na foofu, nañu waxante dëgg. Man foofu laay waxee.
D'accord.
Léegi nag, que nit ñi di innocenté Ousmane Sonko, c'est loolu, ça n'a rien à voir avec les audios. Les audios, ce sont la goutte d'eau qui a fait déborder le vase, ci sama xalaat bu gàtt.
Waaw.
Mais li indi audio yi mënul tax tey ji jugement du am. Mais la base, parce que sëñ bi, li nga war a jàpp mooy jigéen booy tëdd ak moom, nga baal ma ci expression bi parce que ñëpp ak ñuy dégg, booy séq ak moom yenn yi te consentant wul, ça veut dire qu'il y a viol psychologique. Ça peut être un viol psychologique. Ça peut être un viol ba nga xamante ni c'est brutal. Alors Adji Sarr dafa doon liggéey ci la nga xamante ni elle était contrainte de subvenir aux besoins des clients. Après nag, xale bu nekk ci dans un déni, di gis ay hommes publics ya nga xamante ni tey jii ñaanul woon Yàlla dajeeg ñoom, di nga dem ba tu es contraint à faire des choses, ci sama xalaat bu gàtt, parce que man tam damay analyser.
Waa léegi yaay booy Yaay booy, yow audio bu njëkk bi déglu nga ko, n'est-ce pas?
À faire des choses. Mbaa xam nga ni caga kuy jaay boppam bokk, pour bañ a yegg ci moo bi, kuy jaay boppam. Di nga dem ba am client ba nga xamante ni da lay leen ne xaalisam nga bëgg, waaye tëdd bi mu lay tëddee dina metti metti ba nga xamante ni da ngay gëm rek daal naa jël xaalis bi.
Léegi yow déglu nga audio bu njëkk bi?
Audio yi déglu naa yëpp. Mais
Waa léegi yow, léegi li ma lay laaj mooy li ma lay laaj Li ma lay laaj mooy
et il y a des montages dans les audios.
Il peut pas y avoir de montage parce qu'elle a même avoué.
Dama koy laaj rek. Après mu continuer.
Waaw, mais d'accord, Quel aveu?
Dama lay laaj benn question.
Mais xam nga man lu ma jaaxal ci réaction yi mooy mag ñi séq ak gune te ñoom ñëpp ils se sont laissés manipuler. Un marabout, il peut pas dire tey ji audio yooyu bu ci sëñ Muntaxa, ku mel ni sëñ Muntaxa bu ci jotoon, du génn mukk ci place publique bi, day seet nu mu ko nasee nocc ko ba loolu rafet ba lépp sedd. Mais lii dafa xanaa moo audio rek mën na taal dëkk. Audio yi nga dégg, moo xam dëgg la, moo xam coupure la, moo xam montage la, mën na taal réew. Parce que dañ cee tudd ay nit ña nga xam ne kenn xamul ndax dëgg la, kenn xamul dëgg du dëgg, mais ñu ngi topp ci euphorie audio yi. Kon tey jii bu fekkee ni yow da ngaa am sa sëriñ nga yaakaar ko, tey jii yow boo amoon maturité, xale ñëw dénk la ay audio, di nga am neneen loo koy doxalee wudul di ko tas ci ay place publique di yëngal ay kër.
Mais léegi yow
Am na solo.
Léegi avant que
Masta malaak ka nga xam ne dalaa dénk boppam ne yaay sama wasila, yaay yow laa jébal sama bopp àddina ak alaaxira.
Am na solo.
Ce serait pas lii du réaction wu kilifa diine.
Quel enseignement tirez-vous ci ki nga ci médecin bi nga xam ne moom ñi ngi gis ay sorties wam nii? Ban enseignement?
Man daal li ma tiré mooy y a beaucoup de confusion, y a beaucoup de zones d'ombre. Nañ leen tey.
Mais j'aimerais bien que vous répondiez à cette question, madame.
La question du médecin, c'est que s'il était un simple médecin, yow ñu ñëw rek ne la xoolal, nga ni gisuma.
Xoolal gisuma. Déjà tu dois être incognito. Xoolal gisuma, loolu munu kenn mënu cee rey kenn, kenn mënu cee yóbbu kenn police.
Concernant le PV de la gendarmerie.
Tey jii boo jotee malade, mën nga ni gisuma dara, mën nga ni gisuma dara, mais loolu que ça s'arrête là. Mais que mu dem ba am ay rebondissement ba ñu lay menacer, ça veut dire que yow tamit am na loo ca, en tant que kuy war a yor secret professionnel, am na loo ca topp ba tey jii mu juree la lii.
D'accord, am na solo. Am na solo.
Ci li ma jàpp daal man, parce que man tamit je suis une personne ba nga xam ne damay peser le pour. Man ànduma ak Sonko, ànduma ak Macky, ànduma ak kenn, mais dama ne Sénégal nañu baaj bañ a topp euphorie, di teey, parce que gis nga histoire bii, bu ko kilifa diinewu yi génnul arrêté ko, du kilifa aada yi, parce que ku nekk daf ci am intérêt, te xale bi commerce nañ ci moom, commerce, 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 te gisul dara.
Mais on a vu que MC Niass moom, il a bien précisé Il a bien précisé que moom audio yi nee na peut-être am na ay kilifa diine yoo xam ne jox na leen ko.
Malheureusement ñu ngi ci terminus su problème bi. Waaw, mais est-ce que xam nga ni audio yi ñaata temps la def ak Baye Mbaye MC mi ñuy wax? 6 mois dem na fi États-Unis ak audio yi, ñëwaat fekk audio yi, te ba muy koy jox waa Pastef, écoute, Bluetooth la leen jox, Bluetooth, ne leen déglu leen lii. Ñu soog ko. Baye Mbaye, il a cherché à voir le pouvoir, il a pas réussi parce qu'il avait pas de contact, parce que c'est pas une personne crédible. Mu dem ca opposant ya pour ñooñu mën koo graisser, mais fi mu ne nii il son mode de vie a changé.
D'accord.
Ça veut dire que xale bi liggéey nañu ci moom, ku nekk gis na ci boppam ci mag ñi ko wër. Moo tax ma ne la mag ñi dañoo ñàkk fayda, mag du ànd ak gune. Xale bi ci boppam gisu ci dara, ay mbokkam gisuñu ci dara. Que xale bi nekk affaire bi nekk récupération politique, man gëm naa ko. Complot googu gëm naa ko, mais li indi complot bi, bu Ousmane Sonko mi dul woon ca Sweet Beauté te jabaram di kine, mu war a woo kine nga xamante ni foo ko woo 2000 la, li yëpp du ko ci fekk. Li ko Ablaye Wade wax rek, nee na ko dañoo seet li nga gën a bëgg ñu jaar ci daa.
Jërëjëf. Jërëjëf, mu suñu yaay jooju noonu mu ñu àndaloon ci bi suñu réalisatrice bu audio yi yembee dañu koy tegalaat.
Waaw.
Ñu voilà, ñu jël kii, après ñu dégluwaat audio yi te ñëwaat. Allo.
Allo.
Am na ku ne allo, salaamaaleykum.
Waaw, sama si na nga def?
Ñu ngi sant bu baax. Noo tudd, foo ñuy woowee?
Man maa ngi woote Espagne, maa ngi.
Espagne, yaa ngi ci biir 313. Yaa ngi ci biir 313 digital la, ñu ngi lay.